Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ki nga xamante ne moom mooy Pape Alé Niang daal dinay am liberté totale. Moom directeur général bu RTS nag tàqale ko naa rek ak yoon. Mu nekk dogal bi nga xamante ne rek journaliste bi daal dinañ ko koy dogalal nekki démb nag, ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Pape Alé Niang mi nga xamante ne moom moo nekk directeur général bu RTS. Jamono ji nag bàyyi nañ ko rek mu daal di am ab liberté ñeel mouvement yi nga xamante ne rek war na ko def. Dogal bu nu mel nag mi ngi jógee ko rek ci juge d'instruction deuxième cabinet Mamadou Kassé mi nga xamante ne rek moom moo jël boobu les mesures nag ngir sàkku rek ñu daal di yëkkati li nga xamante ne rek moom mooy mesures yi ñu tegoon kii di Pape Alé Niang, jaarale ko nag ci maître Moussa Sarr mi nga xamante ne moom mooy avocat. Ginnaaw bu ñu sukkandikoo rek ci boobu les xibaar, ay accusation yoo xamante ne rek la ñu tegoon ci clientam bi. Waaye nag li nga xamante ne moom moo ñeel loi amnistie bi ci jëmi boppam rek moo tax jamono ji mu daal di retrouver waat lii di ab liberté. Waaye nag lépp ci ordonnance bi nga xamante ne rek juge bi di Mamadou Seck moom moo ko daal di fësal rek ni ki démb ci talaata ji. Yëf yi nag mi ngi daal di xew bi ñaaw bu ñu sàkkoon ne rek nañ jëfee lépp loo xamante ne rek moo tukkee ci loi bi ñu duppee loi amnistie bi nga xamante ne rek moom moo waral yooyu les motifs. Jamono ji nag ñuy wax ki di Pape Alé Niang nekkatul sous contrôle judiciaire, bu ko neexee mu yaataayum ba fu ko neex rek mën na fa dem. Mu nekk ab dogal boo xamante ne rek daal dinañu koy jël. Waaye nag ki nga xamante ne moom moo nekk directeur général bu RTS nag jamono ji amatul benn jafe-jafe ak li nga xamante ne moom mooy wàllum justice. Bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci plainte bi nga xamante ne application Yango ak CE mouvement doole transport yi nag daal dinañuy yéegaat vitesse ginnaaw bu ñu gisee ni rek secteur taxi yi niki àllarba bi ñu nekk, chauffeur taxi urbain yi ak interurbain yëpp dañoo déposé woon ab plainte nag daal di koy def ci application bi ñu duppee Yango Yassir mi nga xamante ne dañ koy accuser dafay daal di concurrence ak ñoom. Ginnaaw nag mouvement boobu nga xamante ne rek dafa ëmb mouvement doole transport, ñu ngay sàkku rek ñu annulé décret bi nga xamante ne rek moom la système bi di VTC di doxale voiture transport chauffeur. Mu nekk rek annonce boo xamante ne daal dinañ koy def ginnaaw plainte bi nga xamante ne rek déposé nañ ko. Ñoom seen jëmmi bopp rek jot nañoo def ab assemblée générale di alerte ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek ñu ngi koy dund ci boobule secteur. Mu nekk premier temps ginnaaw décret bi nga xamante ne rek président sortant bi di Macky Sall moom moo ko daal di woon signé ba noppi rek daal di koy légaliser di système VTC bi. Mu nekk nag Yango Yassir ak yeneen mbir mu nu mel nañ daal dafay yàq rek li nga xamante ne moom mooy taxi mi, ndaxte gouvernement bi ci jëmmi boppam rek dafa daal di liggéey ci wàllum transport lu am solo lu ñeel TER beek train express régional, BRT, bus rapide transit comme nuñ ko tuddee, ak liggéeykat yi nga xamante ne rek ñoom ñoo lekk ci boobule bopp moomeel. Waaye nag dafa légaliser lii di VTC, mu nekk ab laaj. Mbir mu nu mel nag nee nañ bu fekkee dafa normal rek lii yëpp nag ministre bi di Mansour Faye ak directeur général transport terrestre nag di Valdiodio Ndiaye ñoom seen bopp rek seen loxo génn ci loolu nag. Moo tax mouvement doole transport bi nag di sàkku rek ci directeur général bi di Valdiodio Ndiaye mu daal di démissionné. Kaddu yu nu mel nag ki di Malick Diop nekk seen porte parole moom moo ko daal di xam ne. Ba tey Malick Diop ma ngay daal di dëggal rek ne ñaareelu point bi nga xamante ne moom moo ñee assainissement ca boobule secteur rek ak application bi nga xamante ne moom lañ ko war a defee, mu nekk transport en ligne, nekk ay war gaynde ak yeneen ak yeneen. Ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñeneen daal ci guddi gu ba setagul la ñu nekk, ndax buy yàgg ba nëga ni rek dañ leen waxoon ne dinañ leen renouveler lii di seen parc depuis 2016, waaye ba nëga ni gisuñ ci leen. Waral rek groupe doole transport nag pare seen sumb ci seen ñaareeli xeex ngir amal ab plan administratif boo xamante ne rek dañ koy yóbbu ci yoon. Nee na ñoom ci seen jëmmi bopp rek dinañ saisir pôle avocat yëpp nag ngir porter plainte jëmale ko ci mode de transport yi nga xamante ne dafa irrégulier, waaye nag rek te bokkul ak benn yoon lii di loi ak règlement bu réew bi, rawatina nag application bi di Yango Yassir ak yeneen ak yeneen. Déposer plainte nag ni ki suba di kaddu yi nga xamante ne rek M Diop daal dina koy xamle. Ba tey bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci njàng mi ak njàngale. Kii di ministre Moustapha Guirassy nag daal dinay fixé date composition bi. Moom Moustapha Guirassy la mu daal di xam ne bulletin composition yi nag dinañu ko séddale gën a yéex 31 juillet 2024. Moom jëwriñ bu ñu dénk wàllum njàng mi Moustapha Guirassy daal dinay fësal date composition yi nga xamante ne moom moo ñeel enseignement moyen et secondaire. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mu joxe boobule xibaar ne na classe terminale yi nag ak troisième yi dinañu Jot li nga xamante ne nag moom mooy seen lien ni ki 10 jàpp 15 juin 2024 ci ab nag série ak élèves yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci classe sixième, cinquième, quatrième, seconde ba premier. Ne nag dinañ composé ni ki 19 jàpp 26 juin. Ba tey rek ci wàllum journal bi nag, mu ngi daal di xam ne résultat yi nga xamante ne fas yéene nañ koo jébbal nekk 24 ci classe terminale yi ak yu troisième yi, bu yéexee ba yéex rek mercredi lay doon 6 juin 2024. Bi dee ci yeneen classe yi, bulletin composition yi nag dinañu ko séddale lu muy yéex yéex niki 31 juillet 2024. Di kat yi nga xamante ne rek jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mi daal dina koy yëkkati. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy wutali rek ci ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Niang. Jamono ji nag daal dinañ koy dugal ci ab accident boo xamante ne rek doy na waar. Mu nekk nag jafe-jafe yoo xamante ne rek ma ngay wéy nag di tàbbi ci kawam. Waaye nag moom joueur footballeur sénégalais bii di Mbaye Niang nag, jamono ji daal ma nga ca guddi gu bët setagul, ginnaaw buñ ne rek ma nga ca Empoli ca diwaan bu Italie nga xamante ne rek yëf ya fa la amee ak accident. Bu ñu sukkandikoo ci Prima Firenze mi nga xamante ne rek moo yëkkati yooyu lay kàddu, nee na moom ci jëmmi boppam rek dafa nekkoon ci bottu ci wetu fi nga xamante ne moom la ñu duppee suif. Ginnaaw nag biñ ne rek dafa daal di laal ci ab accident boo xamante ne rek ci diggante ñeenti oto la. Laata muy terminer nag coursam bi, dafa daal di yegg rek ci ab miir boo xamante ne yem ak 6 fan ci weeru mai. Nee na média bi ci jëmi boppam rek ma ngay daal di xamle que ne kii di Niang moom ci jëmi boppam rek da doon dawal wala sax dafa nekkoon di jàll ak lépp lu mu ci mun di doon. Ne nañ heureusement ki nga xamante ne moom mooy Niang ak yeneen personnes yi nga xamante ne rek ñoom la concerné, ñoom ci seen jëmm bopp rek amuñu ab laale ci boobu li accident. Mu nekk troisième fois boo xamante ne rek kii di Niang mu ngi dugg nag ci guute gu mel noonu. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dina koy arrivé, waaye mu nekk première fois tamit ñu daal di gis boobu li accident bu ni mel ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy Ferrari. Moom ci jëmmi boppam rek da doon waajal football yi foofa ca Montpellier. Boobu ak léegi nag mët na ay at. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche notification ngir mën a am yeneen xibaar.